يا نور الهلال أقبل.
Almakru day wore, day nax nit ñi, day ut kooku xam ne jikki seytaan la yor. Bu nekkee ne day topp xaware nit ñi rek, kooku jikki weñ la yor, ndax weñ dal ci foo xam ne ci yaram bi fu wér déedéet, day xool fi am góom rek, foofu lay dal. Kon nag doomu aadama bu toppee Yàlla rek nekk xayru bariya, bu mooy Yàlla nekk sharru bariya. Alam tara, ndax gisoo, ilaa rabbika, jëm sa borom, kayfa madda, naka la tàllalee azilla keppaar gi. Law saa, bu ko neexoon, la jaala, mu def ko saakinan mu aji tàll. Xoolal nan la Yàlla tallalee keppaar gi. Keppaar gi la Yàlla tallal, mu dal di tasaaroo, léegi yonent bi dal di tasaaroo. Te bu ko neexoon mu def ko muy dal. Summa ja'alnaa, topp ñu def as-samsa, jant bi, daliilan, moo ji tegtal alayhi ci moom. Summa qabadnaahu, topp ñu ngëb ko, ilaynaa, jëm ñun, xabdan, ak ngëb, yasiiran, bu yomb. Yàlla koy def di fenkal jant bi, indi weer wi ak biddiw yëpp, Yàlla moo koy def. Boobu moom Yàlla allazi mooy nga xam ne jaala def na lakum leen ñeel leen al-layla guddi gi libaasa muy kottaay, wa nawma nelaw Yàlla def ko subaatan muy nofluwaay. Kon doomu aadama Yàlla dafa bind ci moom yeewu ak nelaw. Suy nelaw mooy noppalu, bu yeewu mooy ne liggéey. Yàlla bind ci moom guddi ak bëccëg. Guddi gi Yàlla ne dee ci noppalu, dee ci dallu, bëccëg gi nag dee ci liggéey. Kon guddi pour dallu la, bëccëg bi pour liggéey la. Wa jaala mu def annahaara bëccëg bi nusuuran muy tasaaruwaay, muy tasaare. Yàlla moo tasaare bëccëg, leeral bëccëg pour lan? Pour nit ñi mën cee wut wërsëg. Moo tax da ngay gis ne annawmu fi layli raahatun abdaan, nit ki lu mu sonn sonn sonn, bu toogee guddi di nelaw rek, da ngay gis ne day noppalu, coono bi day jeex. Ñooñu Yàlla nag ñoom guddi gi dañ ko def mu nekk waruwaay koo xam ne ci lañuy toog pour mën a jaamu Yàlla. Waaye doomu aadama bi il faut mu nelaw guddi pour lan? Pour mën a jaamu Yàlla, pour mën a liggéey bëccëg. Nelaw nag, ñaari taalibe dañu wutee dem si benn sëriñ. Kii ne nelaw moo gën, kii ne yeewu moo gën. Ah, kii wax ne nelaw moo gën, mu ne damaa xam ne sooy nelaw yow doo mooy Yàlla, booy nelaw moom doo nekk ci mooy Yàlla, mënoo mooy Yàlla fii yaa ngi nelaw. Kii ne déet, yeewu moo gën, ndax bi nga yeewoo ci ngay jaamu Yàlla. Ñu dem sëriñ bi ne ah, yow mi wax ne yeewu moo gën, sa dund gi moo gën sa dee, ndax yow fekk yaa ngi dund rek yaa ngi jaamu Yàlla. Yow mi wax ne nag nelaw moo gën, kooku waxu ci moom dara. Am na benn wala Yàlla moo xam ne toog na 30 at yoo xam ne musul nelaw. Mu toog benn bis rek daal di nelaw, bu mu nelawee rek ci yonent bi. Ba mu ci yonent bi nag mu yeewu. Ba mu yeewu nag nelaw moo ko dàqal yeewu, ndax ci nelaw la ci yonent bi. Mu jig bi dem ci jumaa ji sax day téye benn ngegenaay pour demee mu nelaw pour mën a ci yonent bi. Am ñoo xam ne ci nelaw la ñu yéegee maqaam. Abu Yaxsa bu Seydi Ali Harazim Barrada, nelaw moo ko gënal yeewu, ndax ci nelaw te daan yéegee maqaam. Bu nelaw rek commencé naa yéeg maqaam yi. Doomu aadama nag mu ci ñàkk nelaw. Yonent Yàlla Musaa dafa laaj Yàlla: Yàlla, la moo tax doo nelaw? Yàlla boo ko jàngal man waruma nelaw. Yàlla jox ko ñetti nen, ne ko téye ko, mu téye ko 3 fan. Wala Yàlla ko wax ne toogal 3 fan bi nelaw, mu toog 3 fan nelawul. Ba 3 fan yi passé mu gëmmentu loolu, Yàlla jox ko ñetti nen, ne nen yi ne téye mu wadd. Mu gëmmentu rek nen yi daanu wadd. Yàlla ne ko ñetti nen laa dénk nga nelaw, mu daanu. Man maa garde asamaan, maa garde suuf, maa garde aras, maa garde kursi, maa garde mboolem mbindeef ñëpp. Su ma nelawoon kan nan lay demee? Kon Yàlla laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Doomu aadama nag boo nelawee, Yàlla day fas yow ñetti fas. Te boo tëddee nelaw rek, sa yaram bi fu mu ngi dañ koy fas ñetti fas. Boo yeewoo nga ne bismillahi rahmaani rahim, benn fas bi dañ. Nga yeewoo nga jàpp, benn fas bi dañ. Nga yeewoo nga dem julli, benn fas bi dañ. Moo tax boo defee lu rek da ngay sawar ci bis boobu, da ngay ànd ak malaaka yi leer. Waaye bu xëyee julli woo, su boobu yaa seytaane ak pas-pas bi mooy nekk ci yow, da ngay teel ak ci pour nga dugg ci garawal day yomb rek. Kon Yàlla moo bind loolu. Huwa Yàlla allazi mooy nga xam ne arsala yónni na arriyaaha ak ngelaw li nusran mooy tusaare Bayna yaday rahmatihi, ci diggante yërmandeem. Yàlla moo tasaare yërmandeem. Noyyi gi ngay noyyi ci yërmande Yàlla bokk. Da ngay noyyi te doo wax kenn abal ma noyyi. Da ngay léegoo-léeg nga soxla tàngoor am tàngoor, nga soxla sedd am sedd. Loolu yëpp ci yërmande Yàlla bokk. Wa anzalna, wallazi arsala riyaaha nushran bayna yaday rahmatihi. Yàlla ne wa anzalna, ñoo wàccee, mina samaa'i, ci asamaan, ñoo ci wàccee ren maa ndox, tahuuran, muy laabalaakoon. Yàlla wàccee ndox bu bàyyi ko ci asamaan, ndox moo xam ne lépp luy dund rek ci biir ndox lay dund, amul dara loo xam ne day ñàkk aajoo ndox. Te Yàlla yombal ndox nit ñi ak bay mi, lépp lu dund ci kaw suuf rek da ngay tuyoo ndox. Moo tax ndox yomb. Fekkoon ne Yàlla dafa seeral ndox, kon ñëpp dinañ xalaku. Gannaaw nag ñëpp koy soxla, wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayy, lépp luy dund rek day dund ci biir ndox. Li nuhyi, ngir ñu dundal, bi ci ndox mi, baldatan, ab réew, maytan bu dee, maytan bu wow. Dëkk bi dana toog benn jamono, gàncax gi day wow. Léegi nag pour gàncax gi dekk, il faut Yàlla indi taw. Bu Yàlla indi taw nag, gàncax gi daal di sax. Boo defee àll bi daal di naat. Wa nusqi, ñu nandal, mimmaa xalaqnaa, ci li ñu bind, an'aaman, ci ay jur kat. Bu Yàlla ji tawee, gàncax gi day sax, jéeg yi fees ndox, sewnde yi fees ndox, nit ñi daal di naan, di sangu, lépp daal di dund ci biir ndox mi. Wa anaasi, ak ay nit, kasiir yu bëri, mboolem nit ñëpp da ngay gis ne ci biir ndox mi lañuy dundee. Kon nag lépp lu dund rek il faut mu am ndox. Wa laqad sarrafnaahu, buur ne tàqale nañu ko, baynahum, seen diggante, liyazakkaru, ngir ñu waaru. Waaye fa abaa, bañ na, aksaru naasi, li gën a bari ci nit ñi bañ ni ñoom, illaa kufuuran, lu mooy ñu nekk ay weddikat ñeel xéewal. Nit ñi bëri dañuy weddi xéewal Yàlla yi. Doomu aadama rarement ngay gis ngay waxtaan ak nit man maa ngi sant Yàlla, déedéet. Da ngay dégg muy jàmbat rek ne dara doxul, dara neexul, nangam nangam. Moo tax Yàlla doomu aadama du mën a weddi, du sant Yàlla. Te Yàlla wax ne soo ma santee rek ma dolli la, la in shakartum la azidannakum, boo leen ma santee rek ma dolli leen. Wa la in kafartum inna azaabii la shadiid, su ngeen ma weddee nag sama mbugal lu tar la. Kon boo bëggee Yàlla yokk la, del sant Yàlla. Boo sant Yàlla rek Yàlla yokk la. Yàlla ne walaw shi'naa, bu ñu neexoon, la ba'asnaa, ñu yónni, fi kulli qaryatin, ci bépp dëkk, naziiran, aji waar. Bu neexoon Yàlla, dëkk bu nekk Yàlla dafa yónni benn yonent. Yonent Yàlla Muusaa dafa doon waar ay nitam, nit ñi bañ, mu mer lool. Ba mer, ñu toog benn yàgg rek ci benn guddi, Yàlla yónni 1000 yonent, ne léegi daal toogal, xeet bu nekk rek naa fa yónni kenn. Moussa dem ba amatul benn taalibe. Moussa dana fiir mu Yàlla daal mu ma dund ci melokaan bi. Yàlla reyaat yonent yooyu yëpp, mu desaat. Yàlla ne ko kon nag il faut nga muñ ci nattu yi nga xam ne moom ngay dal ci ñi ngay woo. Kon bu ñu neexoon Yàlla ñu yónni dëkk bu nekk rek ak benn yonent. Yow nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, falaa tuti, bul topp, alkaafiriina, yéeféer yi. Wa jaahidhum, na nga jihaad, bihi, ci Alquran, jihaadan, ak jihaad, kabiiran, bu mag. Te na nga jihaad ci Alquran. Wa huwa, moom Yàlla, allazi, moo nga xam ne, maraja, tàllal na, albahrayni, ñaari géej yi. Haada, bii, azbun, bu neex la, furaatun, buy tem-temi. Wa haada, géej gi, milhun, bu saf xorom la, ujaajun, bu këcc la. Yàlla def ñaari géej gi neex, gi naqari, te boo ñëwee bi ci digg bi fii bii ñoom ñaar ñooy laalante. Géej gu neex gi du dugg ci géej gu naqari gi, géej gu naqari gi du dugg ci géej gi neex gi. Loolu Yàlla koy def, Yàlla moom loolu. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaani. Barzax la, barzax mooy diggante àdduna ak àllaaxira. Bu dee bala ngaa yegg àllaaxira, yaa ngi taxaw ci barzax, fa la ñuy xaarante ba ñëpp ñëw. Léegi nag Yàlla bind ñaari géej goo xam ne gii dafa neex, gii naqari, mu nekk barzax boo xam ne kenn du laal sa morom, mooy marajal bahrayni. Haada azbun furaatun wa haada milhun ujaajun wa ja'ala, ñu def, baynahumaa, seen diggante, barzaxan, benn baaraas, wa idan, ak tere, ma'luum, bu tere. Huwa Yàlla, allazi, mooy ka xam ne, xalaqa, bind na, minal maa'i, ci ndox, basharan, nit. Nit Yàlla ko bind ci ndox. Ndox mooy ndoxu meniyu. Ñun ñu ngi bind Aadama, ñu ngi ko bindee ci toxmantalu meniyu. Ci Aadama ñu ko bindee ci suuf. Min salsaalin min hami'in masnuun. Ñun nag ñu ngi bindee ci toxmantalu meniyu. Waaye doomu Aadama bu ko Yàlla bindee ci toxmantalu meniyu, ci suuf la ko bindee. Ndax maniyu la moo ko indi, li ngay lekk moo indi maniyu. Li ngay lekk lan la?
Pepp la, pepp fan lay bàyyeekoo? Ci gàncax, gàncax fan lay bàyyeekoo? Ci suuf. Kon nag delluwaat ci suuf. Moo tax boo dee ñu delluwaat ci suuf. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum, ci lañ leen bind waaye ci lañ leen di delloo. Wa ja'ala minal maa'i basharan fa ja'alahu, ñu def ko nasaban, askan. Yàlla def askan wa siir ak goro. Loolu moo tax Yàlla def askan. Kii day sant Congaan, kii sant Silla, kii sant Njaay, kii sant Jóob. Pour lan? Pour ñu mën a xamante. Kii sant, kii nekk Sénégalais, kii nekk nangam nangam. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila. Bu nekkoon ñëpp dañu nekk benn peuple, kon pour ñu xamee ci du yomb. Waaye ñuul gi da tax ñu mën a xamee, xees gi, kii dëkk fii, kii sant lii. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa def li ñu tuddee askan, mooy siir, siir mooy gorowante. Loolu jël na doomam, mooy Seydina, may na, jël na doomu Seydina Abubakar, mooy Seydina Aïcha. Pour lan? Pour ñu nekk ay goro. Mu jël doomu Seydina Umar ibn Xattaab, mooy Seydina Hafsa, pour ñu nekk ay goro. Te bépp goro day dog mooy goro Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël ñaari doomam may ko Seydina Ousmane, Roqaya ak Umm Kalsum. Mu jël benn doomam bi nag may ko Seydina Fatima. Seydina Fatima nag, Abubakar moo ko njëkk a labat. Abubakar ba mu ko labatee, ñëw ne: "Ah Muhammad, dama bëgg nga may ma sa doom ji." Yonent bi ne: "Ah, xaaral, jotuma ci digal de." Abubakar xam ne Yonent bi du ko may. Seydina Omar ñëwaat ci moom ne: "Ah Muhammad, dama bëgg daal nga may ma sa doom ji." Muhammad ne Yonent bi ne: "Ah, jotuma digal." Ñu xam ne Yàlla, ñu xam ne Yonent du leen ko may. Te ñoom xas nañoo goro Yonent bi, dañoo bëgg lu baax. Ñu de Abubakar ak Seydina Omar ànd ci Seydina Ali, ne: "Ah Seydina Ali, dañ la bëgg a may Fatima doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Seydina Ali ne: "Ah, loolu mosuma ko xalaat, waaye dem leen." Ba ñëwee ci Yonent bi ne: "Ah, léegi daal dañoo bëgg nga may ko Seydina Ali." Yonent bi ne: "Ah, Seydina Ali de dinaa ko may, ba baax na." Mu ne nag Seydina Ali ku ñàkk la, amul dara, waaye il faut mu can. Mu dem ci Fatima ne: "Ah Fatima daal, dama laa bëgg may Seydina Ali." Ah, Fatima ne ko: "Kuntu tudaxxirnii li misli Bani Haasim. Yow li nga fi bay yëpp, nit ñi di ma goro ngay bañ, ndeke ku ñàkk kii nga ma bëgg may." Yonent bi ne: "Ah, ñàkk na, waaye loolu mu Yàlla digal." Seydina Fatima ne: "Waaw, kon nag nangu naa lu Yàlla digal." Léegi nag Seydina Ali xam nañu mooy buntu xam-xam, bëriwul xam-xam la ci saaba yi. Ndax Yonent bi wax ne: "Ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuhaa", man maay dëkku xam-xam, waaye Seydina Ali mooy buntu bi. Léegi nag Yonent bi ne: "Waaw Seydina Ali, yaa fi gën a ñàkk nag, waaye di nga fexe fii ni can amul sax lu mu cane." Ñu ne Seydina Ali ne: "Waaw, kon xaaral ma dem jaay sama jaasi gi." Yonent bi ne: "Jaasi gi moomu, jaasi bi jaasi bi xare bi la, gerte bee ko moom." Mu ne: "Kon xaaral ma jaay sama fas bi." Yonent bi ne: "Déedéet, fas bi gerte bee ko moom." Mu ne: "Kon xaaral ma jaay sama mbubu koŋ bi, sama mbubu koŋ bi rek laay jaay." Yonent bi ne: "Waaw, mbubu koŋ bi moom yaa ko moom, yow lay fegal ay jaasi." Seydina Abubakar ak Seydina Omar jël mbubu koŋ bi dem di ko jaay. Ñu dem ci mbedd mi, ñu tase Seydina Usmaan. Seydina Usmaan ne: "Lan ngeen di dox?" Ñu ne: "Ñun de dañuy jaay mbubu koŋ bi pour Seydina Ali can Seydina Fatima." Ñu ne: "Déedéet." Seydina Usmaan ne: "Déedéet, Seydina Ali mu baaxee kenn du can moom." Génnee 200 dërëm jox ko Seydina Abubakar ak Seydina Omar. Ñu dem ñu cane ko Seydina Fatima. Su ko defee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jébbal ko Seydina Ali ne nañ ko waajal, ñu jiw ko, dal koy waajal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng, jël ndox am lu ci jàng, daal koy sotti ci Seydina Fatima, jàng Fatiha ak Ixlaas ñetti yoon ak Mu'awwizatayni ñetti yoon, ba Falaq ak Naas. Jël ndox mi sotti ko ci boppu Seydina Fatima, sotti ko ci weenam, sotti ko ci yaram bi yëpp, sotti ko Seydina Ali. Mu ñaanal leen ni: "Allahumma barakallahu lakuma fi laylatikuma." Yal na Yàlla barkeel seen guddi gi. Mu ñaanal leen nag ñu céetee benn gàtt. Gis nga, benn gàtt rek lañ céetee, ñu togg ko, dal di indi ndox, dal di céetal. Gis nga, céet boo xam ne benn gàtt rek lañ ci rey, waaye dem na ba barke, mboolem wala Yàlla yi ngi dégg ñëpp ñu ngi soxoo ko ci sëy boobu noonu. Kon nag, fa ja'ala nasaban, fa ja'ala, Yàlla ne: "Walladi xalaqa min al-maa'i basharan fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kaana naka rabbuka, sa borom, qadiran, daa di am kattan. Yàlla ko am kattan la de. Yéen nag ay dof ngeen, ndax wa ya'buduuna, yéen a ngi jaamu, min duunillaahi, loo xam ne du Yàlla, maa, loo xam ne laa yanfa'uhum, du jëriñ leen, Laa yaduruhum, du lor leen su ngeen ko jaamu. Wa kaana, nekk na, alkaafir ni yéeféri, sihiran, di duma du faale, ala rabbi, ci borom. Yéefér moom du faale borom, day def la ko neex rek. Yàlla ne ma arsalnaaka, yónni wuñ la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, illa mubassiran, lu muy gaañ ci bégle ci aljanna ñeel ko ku la gëm, wa nasiran, ngay waar di ragaloo safara képp ku la weddi. Qul, waxal ne ma asalukum, laajuma leen, alay ci jotal gi, min ajrin, ci benn pay. Waxuma kenn kay topp ma nga fay ma, man daal sama pay ci Yàlla ko yaakaar. In ajri illa ala rabbil alamin. Illa man shaa, lu muy kum soob, an yattaxisa, mu jàpp, sabilan, yoon, ila rabbi, jëm ci borom. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day oote jëmee ci Yàlla, waaye waxul dara, waxul daal kenn pay. Yàlla ne ko wa tawakkal, na nga wakilu, alal hayyi, ci aji dund ji, allazi, nga xam ne, laa yamuutu, du dee. Booy wakilu, wakilu ci Yàlla. Képp koo wakilu la dee bay la, wala yow nga dee bay ko. Sabbih, na nga sabbaal, bi hamdihi, ci cant Yàlla. Nga sabbaal ci sant Yàlla. Kan mooy Yàlla? Allazi, mooy ka nga xam ne, xalaqa, moo bind, asmaawaat, asmaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf, wa maa baynahuma, ak lépp lu nekk seen diggante. Yàlla ko bind fii sittati ayaamin, ci juróom-benni fan la Yàlla bind asamaan ak suuf, tàmbalee ko ci dimanche, karee ko ci aljuma. Léegi nag loolu lay jàngal ne lu ci wax ne loolu mooy def nànk ataani min arrahman wa raani min shaytaan. Waxoon nañ ko, waxoon nañ ne def nànk mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, yàkkamti mi ngi bàyyi ko ci seytaan yi. Lu mooy ci juróom-benni yëf: iqraa'u dayfi wa taajjulu fii min arrahmani wa qadaa'u dayni wa sur'atu tazwij al binti iza balagat wa tawbatu min zanbi wa qadaa al faa'iti wa tajhiiz al mayit. Summa stawaa, topp mu yemoo, ala arshi, ci arash, arrahmaanu, Yàlla daal. Fas'al, laajal, bii ci moom, xabiiran, ku ko xam. Booy laaj Yàlla, demal nga laaj ko xam Yàlla. Watlub murabbiyan xabiiran naasi'an kaamilal irfaani imaam zaariya. Kon nag booy laaj Yàlla, na nga laaj ko xam. Iza qiila, nem waxeef na, lahum, ñeel leen, usjudu, sujuudu leen, li rahmaani, ñeel Yàlla. Qaalu, ñu ne, wa Rahmaan, kan mooy Rahmaan? Boo leen nee kaay leen sujudal Yàlla, ñu ne kan mooy Rahmaan? Te xamul ne Rahmaan mooy Yàlla. Moo tax bu ñu waxee Yàlla ya Rahmaan, ñu ne yow yaa ngi wax ne tey nga ne bu leen jaamu Yàlla, yow nga ne ni jaamu benn Yàlla, tey nga ne Allah, suba nga ne Rahmaan. Yàlla ne qul ud'u llaha aw ud'u Rahmaan ayyamma tad'u falahu asmaa'ul husna. Kon nag boo waxee nuñ sujud Rahmaan, qaalu wa ma Rahmaan, qaalu wa ma Rahmaan, a tasjudu, a nasjudu, ndax dañuy sujuutal, limaa ta'muruna, dañuy digal, wa zaadahum, ñu bàyyi leen, nufuuran, ci foñ. Da ngaa bëgg a wax ne nañ sujudul Yàlla, ñu bàyyi leen suñu yeneen xërëm.